Salaamaaleykum, daleen ak jàmm ci Xarala Academy. Mbokki seen Xarala Academy, tey dañoo ñëwaat ak yéen ci beneen formation, benn formation boo xamante ni dañu ko yàgg di demander, mooy defal ñu benn formation ci benn librairie wala framework JavaScript. Defaguñ cours JavaScript, waaye xam naa ni vidéo yi di ñëw ci kanam dinañ ko def. Di wax ngeen abonné ci chaîne bi, daal koy partager. Tey nag cours bi ñu leen bëgg a defal wala formation bi, comme yi ñu daan def fan yëpp, mooy formation boo xam ci benn vidéo la ñuy essayer def ko, ñu jàng ci benn framework wala benn librairie buñ naan React JS. Léegi balaa ñuy continuer, ma wan leen ban genre application la ñuy créer bu simple, voilà, comme Xarala Academy keroog. Bon, ci blog bi defoon nañ ay idée application. Idée ñoo nekk nii, mën ngeen ñëw xool idée bu leen ci neex. Ñun nag idée buñ jëloon moom moo nekkoon to do wala gestionnaire de tâches. Par exemple ça, application bi lañ jël daal ni dañ koy def ak React JS, voilà. Léegi application moo nekk nii, parce que dañoo waxoon ni mu mën a ajouter benn tâche, mën a supprimer benn tâche, wala tamit mën a wax ni tamit benn tâche jeex na wala pare na, par exemple terminé. Gis nga nu mu def, dafa def ci kaw benn tere. Bu ma defee supprimer, tâche boobu day dañ fii. Mën naa tamit def benn tâche, exemple vidéo YouTube. Gis ngeen léegi ajouté na ko ci liste bi, te soxla woo sax page bi nga koy recharger wu, voilà. Di leen wax tamit utiliser wuñ benn langage back-end wala base de données, lépp da koy enregistré nii ci navigateur bi. Léegi buñ recharger page bi day delluwaat à zéro, voilà. Di wax ni tutoriel bi ñu ko gën a tax a jóg moom mooy débutant yi, voilà, koo xamante ni daal débutant nga, xam nga ay base JavaScript wala HTML, CSS, bëgg jàng React wala bëgg xam lan mooy React. Mën na enregistrer tamit intermédiaire yi ñoo xamante ne avancé nañ ci React trop, ñu découvrir yenn concept yi. Ok, bon, tey dinañ jéem a xool introduction, mooy li ma leen wax léegi, li ñu war a jàng ak application bi ñu war a créer. Prérequis li nga xamante ne moom nga soxla xam mooy base, nga am HTML, nga jàng tamit CSS, nga jàng tamit JavaScript, surtout JavaScript nouvelle syntaxe yi, voilà, comme ES5, ES6 wala ES Next, voilà. Donc loolu soxla nga nga xam ko bu baax, pas nga nekk expert, mais nga xam si base yi naka lañ koy bindee, voilà. Léegi pour créer benn application, lan lañ soxla? Premièrement dañuy installer Node.js, voilà. Donc il faut nga installer Node.js. Man installer naa ko pare pour bañ a guddal vidéo bi. Moo nekk nii, mën nga ñëw nodejs.org, nga bës, nga ñëw partie download wala télécharger, nga xool sa système, nga naat koy télécharger. Gis ngeen bu baax, voilà. Beneen bi stop moom la ñuy soxla mooy gestionnaire de dépendance, moo nekk nii. Par exemple moo ñu permettre ñu mën a installer React wala tamit installer yeneen librairie, par exemple Bootstrap wala librairie bu mën a nekk. Donc am na tamit npm, voilà, npm bi nga xamante ni Microsoft léegi jënd na ko. Am na tamit Yarn, voilà. Man Yarn laa tàmbali utiliser, moom laay utiliser tamit ci vidéo bi, mais comme neex mën nga utiliser tamit npm. Je pense comprendre ngeen gestionnaire dépendance bi. Beneen bi stop mooy Create React App, voilà. La mooy Create React App? Create App benn outil la boo xamante ni dalay permettre nga mën a créer application React ak tamit les bases, maanaam lépp loo soxla ci application bi da siy nekk à la base. Par exemple Webpack day ñëw, ay ñoom Babel, defal la benn fichier CSS, defal la benn composant de base, dinañ ko gis ci kanam. Donc ma wan leen, voilà, moo nekk ni Create React App. Donc React am na fi introduction, mooy site React bi fr.reactjs.org, pour ñi nga xamante ni dañ koy jàng ci en français, moom moo nekk nii. Léegi dalay wax base yëpp, maanaam lan mooy React, la moo ko tax a jóg. Comme ñun vidéo partie pratique lay nekk, mën nga dem nga xool détails yi, voilà, lu gën a dem mu gën la détaillé, voilà. Donc bu nekkee débutant la, ma lay conseil nga jéem a jàng, nga créer benn affaire, def ay solution yu bëri, après nag ngay doog a dem nga xool dëgg-dëgg mooy lan. Ok, donc beneen bi stop mooy VS Code. VS Code mooy suñu éditeur, mooy éditeur bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser, voilà. VS Code tamit pour nga télécharger ko, mën nga def nii, exemple VS Code download wala VS Code télécharger, moo nekk nii. Léegi nga télécharger ko ak sa système, comprendre ngeen, voilà. Donc bu ñu paree si loolu, y a des concepts de base loo xamante ni daal képp koo war développer en React, même bu dee débutant bu gën a ndaw.
War nga comprendre loolu. Voilà, bu si njëkk moom mooy syntaxe JSX. Loolu mooy lan? Mooy JavaScript XML. Maanaam si benn fichier wu JavaScript dañ ciy bindaale, si benn fichier React dañ ciy bind maanaam HTML, bind CSS, bind JavaScript, wala ñu def par exemple HTML ak JavaScript. Loolu lañ naan JSX, maanaam syntaxe JSX. Nekk loo xamante ni lu spécial la ak React, waaye gars yi yàggoon nañ di ko def. Voilà, donc React dafa ñëw gën ko indi, te tamit mu gën a siiw ci React. Xaaral wan leen fii lu muy demee ci benn image bu ndaw. Ok, donc gis ma fi benn image, waaye JSX, xaaral, voilà. Bon, benn exemple bu ndaw moo nekk nii. JSX moo nekk nii. Gis nga, comme XML la. Comme XML, lu ko wutee HTML mooy XML da ngay mën a def sa tagu bopp comme nii. Voilà, donc mooy JSX. Benn bi stop moom mooy composant, notion de composant. Loolu mooy lan? Par exemple, sa application, pour nga mën ko maintenir, parce que loolu mooy njariñu utiliser benn framework wala librairie, muy back end wala front, mooy da ngay soxla benn architecture boo xamante ni day répondre sa besoin. Architecture nag bokk na ci loolu ko mën a may ci front end, mooy nga am système de composant. Par exemple, nga am composant bu gën a mag. Composant tout simplement mooy benn code wala benn ay exemple de code yoo xam ne di nga ko mën a déplacer d'une place à une autre. Xam wan leen benn exemple. Par exemple, fii nii suñu application moo nekk nii, dañoo am benn container. Comme yenn saa yi ngeen gis Bootstrap ñu def container, wala container Bootstrap moomu ko, keneen moomu ko. Gis nga, léegi ñu am search bar, mooy barre de recherche bi. Fii nav bar, fii nii mën na nekk user control bar. Par exemple, bouton déconnexion ak connexion mën na nekk côté bi. Si biir nag catégorie, par exemple, imaginez benn plateforme de cours en ligne. Comme boo xoolee xarala.tech, mën nga gis exemple dama def fii cours populaire, def fi benn cours, def fi benn cours, def benn. Xam wan leen pour ngeen gën a comprendre. Voilà, imaginons site bii nii ñu daat koy def ak React. Voilà, sama front nag nekkul React. Voilà, comme nii mën nañu am composant mag moo nekk ni top bar, beneen composant nav bar, am composant slider. Voilà, am fii tamit beneen composant. Donc loolu mooy système de composant. Donc je pense que comprendre ngeen bu baax la mooy composant ak lan lay jariñ. Benn bi stop, da ngeen dégg ñu naan props ak state. Voilà, props ak state, pour faire simple, ay variable la yoo xam ne dañuy permettre ñu mën a jël benn donnée, jële ko ci benn fichier yóbbu beneen fichier, maanaam jële ko ci benn composant yóbbu ko beneen composant. Par exemple, mën nga am benn composant bu tudd père wala mère, am composant bu tudd fille. Léegi nga bëgg jël benn donnée bu nekk composant mère yóbbu ko composant fille, mën nga ko jaale par props. Loolu yëpp dinañ ko ñëw. State local, par exemple ci benn composant, par exemple mère, am nga yenn fonction, par yenn données yoo bëgg a changer, lu mel na tur bi ak sant bi, mën nga def foofu state. Donc bu ñëwee ci state tamit, dafa am ay débat yu mag a mag yoo xam ne si am ba tey, ku nekk sa opinion bopp. Voilà, am na lu ñu naan state management librairie, mooy librairie yoo xamante ni da lay permettre nga mën a gérer sa état wala sa cycle de vie benn composant. Voilà, léegi state yooyu bu si gën a siiw librairie mooy Redux ak MobX. Context nekkul librairie, waaye dafa ñëw ak React. Voilà, contexte tamit bokk na si menace bu gën a fort ci côté Redux, parce que contexte presque du bëree bëri loo mënoon def ak Redux mën nga def contexte. Donte tamit Redux ba tey dafiy nekk, parce que Redux tamit daf bëri fonctionnalité yoo xamante ni da ko indaale, mais dafa lourd parce que day yokk tamit sa code diisaay. Voilà, léegi bu ñu paree foofu, am nay extension recommandée, dinaa leen ko wan si cours bi. Ok, bu nekkee ngeen am benn question wala ngeen bëgg ñëw ñu ñëw si beneen formation, beneen framework, def leen ko si commentaire yi, bu ko defee ma ñëw si. Donc premièrement fii lañu ñëw. Bon, damay dugg fu may defee sama vidéo yi. Ok, léegi da ngay tester ndax am na Node ba pare, Node.js --version. Voilà, kon man maa ngi utiliser version 10.19.0. Léegi ma test ndax am naa npm. Am naa npm. Ma xool ndax am naa yarn. Man yarn laay utiliser nag. Voilà, gis na am naa yarn aussi. D'accord, léegi damay créer benn application bees. Comme ni ma leen ko waxee woon sànq, dañuy utiliser lu ñu naan Create React App. Donc damay tàpp npx. Bu nekkee yeneen gis baax na, sinon ma xool nu may yokk clavier, c'est bon. Ok, npx create react app, ñu def no application, par exemple gestionnaire tâche. Bon, xam nga def gestion tâche, voilà. Donc li mooy suñ turu application. Léegi ñu bës ok. Léegi da ngay xaar tuuti mu ñëw, day xaw a jël temps tuuti. Bon, ma tëj fenêtre yi. Ok, léegi documentation moo nekk nii, fr.reactjs.org, Node.js moo nekk nii, npm moo nekk nii, yarn moo nekk nii, voilà. Léegi nu may def, damay jéem a wàññi fenêtre bi, dama koy mettre juste à côté comme nii, nii laa koy bàyyi. Ok, comme ni ngeen gisee, ma jël terminal bi def ko nii ci suuf pour mën a gis lu may def. Léegi VS Code bi moom laa war a ubbi fii nii. Léegi ñu xaar muy pare, mën na jël tuuti temps, mais léegi mu ñëw. Ça dépend tamit ci gaayu machine bi. Am ñoo xam buñ ko lancé tey suba lay pare wala koor. Donc moo tax configuration bu baax baax. Gis nga ñëw na. Léegi damay ubbi application bi ak VS Code. Ok, comme ni nga ko waxee nii, mi ngi nii, yarn start, yarn build, yarn test. Donc damay def cd gestion tâche. Léegi par exemple bu ma defee yarn start, comme ni ngeen gisee nii, est-ce que amul benn forest? C'est bon, je pense que benn terminal rek laa tijji fii. Léegi ñu xaar tuuti mu ñëw. Voilà, léegi damay dem fii localhost 3000. Voilà, moo nekk nii. React li lay njëkk a indi boo ko installé ba pare. Léegi xaama tijji ko ak VS Code. Donc damay yokk écran bi tuuti pour ngeen mën a gis code yi. Ok, bon, si vidéo yëpp nag éditeur thème bu ma utiliser yëpp thème noir lay nekk. Bu nekkee neex na leen baax na, sinon mën ngeen wax bu nekkee thème bi leerul, bu ko defee ma changé ko, loolu du ñu boole. Ok, léegi benn affaire bu ma bëggoon leeral mooy code CSS bi. Code CSS bi yëpp du ma ko bind, dama leen koy wan, dañ koy defal, dama koy copier rek def ko fi, voilà, daa koy coller parce que day jël temps, voilà. Donc mu présente leen interface bi taf taf. Première ko créer React App, lu mu créé do dossier node module moo nekk ni. Fii la ñuy installé lépp luy dépendance, comme boo amoon Bootstrap, jQuery, extra, fi nga koy def. Waaw, da ngay lancer yarn mu créer dossier bi. Public fi ngay def par exemple tout ce qui est logo ak fichier manifeste. Voilà, fichier yi moo lay permettre tey sa application boo ko bëggoon def ñu mën ko installer, lu ñu naan progressive app, nga mën ko def facilement. Am na tamit SRC mooy source, fi ngay def sa composant yi. Voilà, lépp luy composant fi nga koy def, app.css, app.js, voilà, comme ni nga ko gisee, ak ay test logo moo nekk nii. Voilà, service worker, setup test pour ay def ay test, yarn.lock. Léegi nag fi ngay gis package yi, maanaam dépendance yi nga xamante ni sa application bi moom la dépendre, comme ni nga ko gisee ñoo nekk nii. Voilà, am na React, React DOM version moo nekk nii. C'est important aussi nga xool version bi may utiliser. D'accord, léegi moo leen benn mu supprimer fii dara wan leen ngeen xool. Léegi d'abord damay installer les extensions recommandées. Je pense am na extension bu ñu naan React, attends, React GraphQL ES6 ES7. Voilà, moo nekk nii, ES7 React, ES7 React, Redux, GraphQL, React Native Snippet. Voilà, boobu ñu koy recommander yéen ñëpp ngeen installé ko. Voilà, donc parce que am na lu bari loo xamante ni extension moo ñu koy créer. D'accord, léegi premièrement nu may def, damay ñëw fii nii ma dindi yenn kii, ma dindi lépp ba mu set. Bon, lépp lay dindi, ma bind benn kii, donc benn tag daa koy tudde hello world. Voilà, comme ni gisee dafa def benn erreur fii nii parce que dama bàyyi ci suuf JavaScript. Gis ngeen fii ci suuf, dama koy changer, ma def ko React, voilà, pour mu jël en compte syntaxe HTML yi. Ok, c'est bon. Bonjour. Bon, damay bind ni bonjour. Ok, ñu xool. Voilà, gis nga lancé wu na automatiquement ci page bi. Je pense comprendre ngeen bu baax. Voilà, gis ngeen fii nii Dafa am tamit beneen affaire bu am solo ci avancement React la bokk, mooy dafa am composant boo xamante ne day basé wu ci classe, am yoo xam ne day basé wu ci fonction. Leen lu leen wutee bëriwul, mais ñun ci vidéo bi wala ci formation bi yi basé wu ci fonction la ñuy def. Voilà, donc gis ngeen première partie bu moo nekk nii, comprendre ngeen React, installation bi jàll na. Voilà, léegi ñu ñëw ci suñu application. Léegi suñu application, pour ñu avancer si, lan la ñu war a njëkk a def? Moo ñu def composant yi nga xamante ni dañ koy soxla. Voilà, composant yi nga xam ne dañ koy soxla. Léegi damay créer benn dossier bu ñu tuddee composant. Ok, léegi damay créer benn dossier tuddee ko components comme nii. Lépp mën nañ ko def fii, mais man maa ko taamoo nii. Léegi day am benn ñaari fichier rek laay def: benn formulaire boo xamante ni fi lañuy mooy afficher formulaire bi, ak tamit benn composant boo xamante ni mooy afficher tâche yi. Voilà, ma tuddee ko todo point jsx. D'accord. Léegi première étape bi nga xamante ni moom la ñuy def mooy dañuy jéem a importer yenn librairie wala yenn fonction. Voilà, lu si mel ne use state. Voilà, parce que dañuy soxla état si application bi. Voilà, donc dama koy importer fii si kaw, use state, use state, c'est bon. Donc importer naa use state. Bon, ma dindi lii. Donc damay créer d'abord fii benn composant bu simple. Gis nga lii mooy damay importer facilement, maa ngi koy importer rek, mr mooy importer React. Léegi damay def SFC stateless functional component. Léegi composant bi la ñuy tudde to do. Léegi ma def benn return bu ndaw, ngeen xool to do. Léegi dama koy appeler fii. Léegi pour nga indi composant bi foofu fii nii rek ngay def to do rek ngay def. Gis nga mu ngi nii, mu importer automatique. Voilà, dafa am benn système boo xam moom mooy importer automatique. Comme léegi gis nga indi na composant bii nii. Mën nañ def la même chose pour formulaire bi. Voilà, kon je pense que comprendre ngeen bu baax lu ñuy wax. Voilà, donc première chose moom mooy ci composant to do bi foog ñu afficher liste to do bi. D'accord, donc dañuy afficher liste to do yi. Bon, on va essayer de faire exemple simplement rek. Ah, damay def div, attends, d'abord ma def div, dama koy jox benn classe to do, c'est bon. Ok, donc léegi lu ñu bëgg def beneen div boo xamante ni moom mooy am button yi ak div boo xam mooy am texte yi. Léegi fii la ñuy def texte bi, texte moo nekk nii, texte, c'est bon. Léegi fii nii la ñuy def beneen div boo xamante ni si la ñuy def bouton yi, buttons. Ok, léegi ñaari bouton la ñu war a am. Léegi ñu def button point, benn mooy complete, maanaam bu terminé. Voilà, moo nekk nii, ñu def terminé. Ñu def beneen button, button dot remove. Voilà, bi mooy bouton bi supprimer, ñu bind supprimer. Ok, bon, xam nga yokk fii tamit button. Léegi damay copier CSS bu ma defoon, ma dugal ko fii nii. Gis nga indi na bouton yi, indi texte bi, parce que amul benn CSS. Léegi ma ajouté CSS, fichier CSS bi pour ñu gën a gaaw. CSS bi tamit du ma nekk fii di ko bind, day jël temps parce que du cours CSS quoi. Voilà, d'accord. Léegi app point CSS, non, pas ça, app point CSS. Ok, léegi ok, voilà, gis nga léegi indi na presque lu ñu bëggoon. Léegi partie bi stop moom mooy des mooy formulaire bi. Léegi ñu ñëw formulaire bi, defar formulaire bi. Ok, bon, léegi dañuy def AMR pour importer. Ok, to do form. Je pense que yéen comprendre bu baax li nga xamante moom maa ngi koy def. Dama ñëw importer ko parce que booy coder aussi da ngay wut éditeur boo xamante ni dina gaawal sa liggéey. Voilà, dañu def forme, bon, soxla am action. Ok, léegi ñu def benn input, jox ko benn classe input dot input dot input, c'est bon. Voilà, input de type texte, jox ko classe input. Ok, léegi amul valeur, amul tamit on change. D'accord, léegi partie boobu tamit dinañ si ñëw. Léegi formulaire bi tamit dañ ko soxla indi si composant de base bi.
Voilà, léegi pour indi formulaire bi ci composant de base bi yomb na, dañuy ñëw def nii rek. Léegi xaaral tuuti ma def nii. Léegi ma créer fii ñaari classe. Ok, léegi dañoo soxla par exemple benn classe bu ñu tuddee app, div point app moo nekk nii, ak tamit beneen div boo xamante ni moom mooy yor composant yi, moom mooy yor to do yi, to do list. Ok, d'accord, voilà. Léegi fii nii la ñuy def composant to do. Léegi beneen composant bi mooy formulaire bi, si fii lay nekk après to do bi. Ok, d'accord, mën nañ ko def fii nii. Ok, tudde ko to do form. Ok, voilà, gis nga automatiquement da koy importer to do form. Ok, léegi ñu xool. Voilà, léegi ma wan leen benn affaire. Par exemple tey comme texte bii nii, bu nekkoon dañ ko bëggoon changer mais mu war a jóge fii, comme sànq lu ñu doon wax luñ naan props. Léegi texte bi dañoo bëggatuñ ko def nii, mais dañoo bëgg mu jóge fële. Par exemple dañ naan to do comme pas ça, to do. Ok, léegi mën nañ def nii, ñu def to do. Voilà, léegi boo defee nii par défaut day vide, gis nga amul dara. Voilà, la moo tax parce que envoyé wuñ donnée bi. Léegi fii nii mën nañ ko envoyé, ñu def to do égal par exemple go to school. Ok, léegi ñu xool ndax dina ñëw wala ñu gis nga ñëw na. Voilà, mu nekk benn affaire boo xamante ni bu simple la. Léegi si formulaire, comme dans tous les cas, formulaire bu nekk war na am ñaari méthode wala ñett wala lu ko ëpp. Mooy war na am bu bouton bi changé, par exemple bu valeur bi nekkoon 0 mu changé nekk 2, war na am nuñ koy gérer. Wala tamit bu utilisateur bi bësee submit wala bësee entrée pour mu envoyer données yi. Voilà, léegi balaa ñuy dem ci formulaire yi, damay def benn kii bu simple, benn comment on appelle, benn tableau. Voilà, yaakaar naa comprendre ngeen tableau nuñ koy defee en JavaScript. C'est bon. Donc damay def par exemple const todos. Ok, bon, par exemple imaginez on a ay des données, voilà, to do wala data égal, ñu def benn JSON array. Donc to do bi day am texte, am tamit valeur. Bon, première valeur ba ma def apprendre JS. Bon, attends, ma def quelque chose bu xaw a gën a nice. Ok, léegi day am beneen bi dem day am texte apprendre React. Ok, bi dem day amaat texte apprendre Axios. Ok, data. Léegi data yi mën nañ ko afficher, par exemple am nañ ko fii nii, mën nañ ko afficher si to do bi fii. Voilà, léegi ma xool. Léegi tamit am na benn affaire boo am solo, mooy par exemple tey bu to do bu jeexee, ndax naka lañ koy xamee? Par exemple naka la ñuy def ba xam terminé wala c'est pas terminé? Léegi dañuy def li ñuy ajouter fi benn attribut is completed égal to false. Bon, dañ koy initialiser false. Léegi yëpp dañ koy am. Bu nekkee si real world application, par exemple application moom nit ñu bëri dañ koy utiliser, application entreprise, doo def nii, da ngay am benn API boo xamante ni fii la données yi di jógee. Mais comme li formation la, juste bëgguñu leen sonal ci yenn détails yi, moo tax ñu defal leen nii. Voilà, léegi données yi moo jógee suñ base de données, imagine. Voilà, léegi ñu def use state. Voilà, léegi state bi lañ koy utiliser. Am na tamit ñu def this point state, moom mooy bu nekkee da nga utiliser classe. Voilà, mais nag utiliser wuñu fii classe. D'accord, léegi lu ñu def, damay déclarer benn kii use state. Dama lay wan tamit benn import bu garaaw comme nii. Par exemple léegi tey bu ma defee nii, gis nga da koy importer, wax ma état de base bi ak état bu mu bëgg indi. Léegi dama koy tuddee todos, maanaam liste to do yi. Bon, man je préfère ma def nii set todos. Léegi initial state mooy état de base ba xam day vide wala day am ay données. Mais ñun bëgguñ mu vide, dañoo bëgg application buñ ko chargé mu am ay données. Léegi données yooyu dañ koy jox variable bi ñu déclaré ci kaw, data. Ok, je pense yéen a ngi commencé di comprendre nànk-nànk. Voilà, léegi def nañ suñu données yi. Léegi la moo stop mooy données yi nii ñu am fii, ñu daal koy afficher ci composant bi. Voilà, Léegi loolu mën nañ ko def ci plusieurs manières. Première chose, comme ni ngeen ko xamee, comment JavaScript boucle yi jàngoon ngeen ko bu baax, xam ngeen nu ñuy def boucle en JavaScript, comme ay for, for x, tout ça, voilà. Léegi boucle la ñuy def fii ci composant de base bi. Fii la ñuy def boucle bi. Bu ñu defee boucle pare, envoyé données yi ci composant bii nii. Ok, d'accord. Léegi React, pour nga am na façon yu bari ñuy defee boucle. Ma def ma woon leen bu nekk tamit am na différence ak beneen bi, mais man bii laay utiliser, point map, comme ni nga ko gisee nii. Léegi damay def fii to do bi, damay récupérer waale tamit index bi. Ok, donc ma retourner JSX, voilà. Léegi damay retourner composant bi. Léegi gis nga, léegi bu ma enregistré woon nii, mën na afficher par exemple kii bi trois fois. Gis nga, go to school bi la afficher trois fois, mais ñun bëgg ñu ko, dañoo bëgg go to school bi ñu remplacer ko ak leneen, voilà. Léegi pour ñu def loolu, dañuy def fii benn kii par exemple, voilà, moo leen erreur boobu ngeen xool console point. Voilà, comme ni nga gisee, warning: each child in a list should have a unique key. Voilà, gis nga clé bii nii mooy permettre React bu benn élément changer ci interface bi, mu xam ko, mën ko changer au lieu muy charger waat page bi yëpp, mu changer élément boobu rek. Moo tax c'est important. Donc kii damay mettre index, d'accord. Léegi mu defee kii boobu, damay defaat beneen variable bu may passer fii, mu tuddee ko index égal à index. Léegi ba variable to do, pour ngeen comprendre, égal à to do, voilà. Léegi ñu xool ndax lu mu indi. Y a une erreur. Quelle est l'erreur? Voilà. Léegi ñu xool: object are not valid as a React child found. Object with key text is completed if you mean to render a collection of children. Voilà. Donc il nous dit par exemple bu nekkee dañoo bëgg afficher benn collection de to do, use an array. Voilà. Léegi nee ñu utiliser benn array. Léegi ñu xool erreur fan la nekk. Voilà, parce que erreur aussi c'est important. Bu ñuy coder ñu am benn erreur. Ok, léegi ñu xool fii lu mu andi fii to do. Ok. Donc fan la erreur war a nekk? Kii index index to do to do point map point map. Ok, ñu xool ndax ñu gis erreur bi. Oui, c'est vrai, erreur moo nekk nii. Par exemple fii nii dañoo def to do rek, mais to do dafa am texte, am complete, donc dañuy def point texte. Ki ñu xool ndax dina ñëw wala ñëw na. Mu nekk ay détails yu sew yu ama am solo aussi yoo xamante ni di ñu si bàyyi xel bu baax. Ok, d'accord. Léegi affiché nañ suñu première to do bi, def nañ si loo xamante ni moom moo si war, mooy premièrement moo ñu afficher la liste. Ok, léegi beneen bi stop, par exemple war nañ am possibilité ñu ajouter benn nouveau élément. Voilà, léegi si loolu lañuy ñëw, formulaire bi naka lañ koy gérer. Ok, léegi formulaire bi, premièrement dañuy ajouter ñaari méthode. Léegi damay def benn fonction boo mooy permettre ma mën a ajouter to do. Bon, je pense que fii baax na. Ok, parce que moo ñu permettre aussi ñu mën utiliser set to do bi. Ok, donc je vais mettre par exemple const add to do. Bon, const comme déclaré ay constante, par exemple variable boo déclaré const, mënatoo ko modifier après. Bu nekkee da nga ko bëgg modifier après wala utilisation beneen, mën nga utiliser let. Seen différence gën na sori loolu, waaye juste pour lu yombal la affaire bi. Voilà. Léegi bi day jël benn, comment on appelle, argument bu tudd texte. Bon, argument mën nga defee nii bu la neexee. Léegi damay utiliser fonction arrow. Ok, bon, mën nga bind tamit comme fonction normale, ah voilà. Bon, comme ni ma defee fii bu njëkk bi, fonction normale, mais bon, syntaxe bi moom laay utiliser fii tey. Ok, léegi damay créer benn liste des tâches ba pare. Par exemple liste des tâches bu njëkk bi dama koy garder, voilà. Après ma daal di cloner, ma jël yi ma amoon daal ko si dolli. Voilà. Léegi pour def loolu, dama jël todos, après loolu ma yokk si bu bees bu ma jël. Voilà. Léegi bu bees bi ma am fii nii, bu ma paree damay def set to do, maanaam damay modifier état bi, état wu application bi dama koy changer. Donc damay def new todos comme ni ngeen gisee. Voilà. Léegi add to do moo nekk nii. Léegi add to do fan lañ koy utiliser? Voilà, loolu tamit war nañ ko xam. Mënu ñëw créer nii rek add to do.
Léegi fu ñu koy utiliser moom mooy si formulaire bii nii. Léegi pour ma indi ko fii, naka laay def? Mën naa passer comme props par exemple, def nii props. Léegi mën naa ko def fii nii, passer ko props comme nii. Léegi damay def add to do égal add to do. Voilà, moo nekk nii. Léegi passé naa comme props. Voilà. Léegi lan lañ bëgg? Buñ bësee entrée, état bi mise à jour. Léegi loolu ñu ngi koy gérer ban partie? Partie formulaire bi. Léegi lan lañ njëkk a def mooy ñu récupérer données yi waa ji di dugal ba pare. Voilà, donc ñu def noonu. Damay importer ba tey use state, use state. Je pense que nañ comprendre bu baax. Léegi ma def use state, use state comme nii. Voilà. Léegi damay def par exemple to do, exemple to do. Léegi fii nii, au lieu muy nekk to do yu bëri, benn rek lay nekk. Léegi bon, commencement bi day nekk vide parce que bëgguñ tamit formulaire waa ji envoyé gul données yi, formulaire daal rempli wu. Voilà. Léegi fii nii lan lañ bëgg? Bu nekkee dañu am benn fii benn variable bu tudd value. Léegi value bi fan lay jëlee données yi? Si fii, si état bi la koy jëlee. Léegi naka lay def? Dañuy créer benn événement. Événement bi mën na nekk par exemple on change. Voilà. Donc léegi value égale value, value égale to do. Ok. Léegi ñu def benn on change. Boo xaaral ma wàccee ko nii tuuti, je pense que voilà. Man nag dama bëgg code bu set, bu clean, pour à chaque fois may def yii nii. Ok. Léegi damay def on change. On change moo nekk nii. Léegi nga récupérer, nga def events, def benn fonction set to do. Gis nga, ñu def events bi ñu récupérer fii nii. Bon, xam nga nommé ko mu leer. Event, daa def event point target point value. Léegi ñu xool ba xam lu muy indi, baax na wala baaxul. Ok. Léegi ñu xool ba xam, gis nga valeur mu ngi koy garder. Voilà, loolu lañ bëggoon. Dañoo bëggoon bu defee benn valeur mu garder ko. Léegi valeur bi moom moo nekk nii, mooy to do bi. Xam affiché la, ñu xool CLG. Léegi ñu def to do, ñu xool ndax gis nga début bi to do bi def vide. Léegi bu ñu defee nii, gis nga suuf mi ngi nii, test, test, test. Ok. Léegi lii lañ bëgg a envoyé nag. Ok. Léegi pour ñu envoyé ko, foog ñu am beneen événement bu ñu bëgg, mooy on submit, maanaam buñ envoyé formulaire bi. Léegi damay def fii nii benn formulaire, benn kii fonction buy récupérer, buy xaar ñu envoyé formulaire bi. Const. Léegi day jël fii benn event, maanaam événement argument. Léegi premièrement damay def event point prevent default parce que mën na recharger page bi. Léegi loolu lañ bëggul, default. C'est bon. Je pense que vidéo bi gën na. On submit, bon, égal. Ok, c'est bon. Ok, dot prevent default bi moom, moo bi moom bokk na si moo yi gën a jafe mu bind ko, chaque jour ma xool ko quoi. Voilà. Léegi lan lañ bëgg? Bu nekkee ni valeur bii dafa vide, mu bañ a retourner dara. Kon mën nañ def nii par exemple if not value, mooy if not to do. Voilà, if not to do, ñu def return none, mu bañ a retourner dara. Léegi nag bu nekkee nag to do bi am na valeur, ñu def ñu appeler méthode add to do, jox ko to do bi ñu récupérer. Voilà. Léegi ñu daal defar état vide parce que léegi xaaral woon la pour la moo tax ñu war a réinitialiser waat état bi mu nekk vide. Ok. Léegi par exemple apprendre unicorn, ay turi garaaw laa yor. Dafa recharger page bi la moo tax mooy on submit bi kii wuñ ko, après wuñ ko. Voilà, dañuy def fii léegi dañuy def on submit, beneen événement la. Événement yi moom war ngeen comprendre on click, on change, on submit, yooyu presque moo ëpp ñu koy utiliser, mën ngeen comprendre yooyu. Voilà, apprendre le hacking par exemple. Ok, gis nga indi na ko fii nii. Mais bu ngeen seetloo benn affaire bu am fii nii mooy ba tey dafa des fii, gis nga dafa des, mais nag bëgguñ lii, dañoo bëgg bu dugalee fii pare fii nekk vide. Donc pour def noonu dañuy def set to do, ñu def ko vide. Ok, léegi ñu xool ndax mu ngi baax. Hacking, voilà, gis nga, je pense que test, voilà, mu ngi ajouté normal. Voilà, données yi nag enregistré wuñ ko si base de données, waxoon naa la que depuis commencement bi. Ok, Léegi beneen étape moo si topp mooy, par exemple, buñ bësee si terminé, ñu daal def benn action. Voilà, par exemple ñu daal di gérer to do bu jeex ak boo xamante ni mu ngi en cours. Voilà, léegi pour gérer loolu, dañuy déclarer waat beneen fonction si main application bi fii nii. Voilà, léegi après add to do bi, dañuy def par exemple const, ñu def complete to do, par exemple to do complete, completed to do. Ok, maanaam am nañ benn tâche, mais tâche bi jeex na. Léegi fii day récupérer index bi. Bon, il y a différentes manières de faire. Léegi fii tamit dañoo soxla récupérer to do bi nekk ci to do yi ñu am yëpp, dañ ko soxla récupérer. Léegi ñu def noonu, def, bon, mën nañ ko tuddee les to do wala new to dos. Comme anglais laa commencé coder, bon, damay continuer si anglais quoi. Léegi dama koy récupérer. Ok, léegi damay récupérer par exemple to do yii nii, maanaam bii te moo nekk data bi. Ok, c'est bon, je pense yéen a ngi comprendre bu baax. Ok, léegi lan lañ bëgg? Dañuy changer état wu is complete bi. Au lieu mu nekk false, mais dañ koy changer def ko true. Léegi loolu lu ñu koy defee, dañuy def new to dos, jox ko index bi. Bu nekkee zéro, par exemple to do zéro bi am na benn attribut bu ñu naan is complete, ñu def ko true. Bon, am na, y a différentes manières de faire nag, mais kii lañuy jël. Léegi bu ñu defee lii pare, dañuy réinitialiser données yi, supprimer to do bi, non, def bi benn trait ci kawam, wala ñu daal di changer état wu données yi. Voilà, donc la ñuy def set to dos new to do. Ok, voilà. Léegi lii nii fan lañ koy utiliser? Ci ban composant? Ci composant bi lañ ko war a utiliser. Léegi mais pour mënagul ñëw fii, foog ñu passer ko en props. On est d'accord? Donc loolu la ñuy def. Ok, léegi mën nañ def nan sax fii nii, ñu woo ko pare def completed to do. Ok, completed to do. Bon, bu nekkee dama def ay typo ci bind bi tamit, waaw, c'est normal. To do égal complete to do. Ok, bon, completed to do, c'est bon. Oh, dama juum fii de, completed to do. Ok, c'est bon, parce que souvent li ngay bindee da ngay def erreur yu bari. Voilà, léegi c'est bon. Léegi la mos des mooy bu nekkee ni to do bi jeex na, ñu daal def ci kaw benn ligne. Bon, CSS, je pense ñëpp comprendre ngeen ni ñu koy defee, mais fii laa koy def, anam sax to do fii laa koy def ci kii bi, to do bi, ci div bi yëpp. Ok, donc dama koy bind rek style. Oh, ok, waaw, li tam da ngeen si jàngale. Par exemple, bu ngeen amee ay code inline style wala style en ligne, nag ngeen koy defee? Voilà, moo nekk nii. Par exemple text decoration, damay déclarer benn attribut CSS wala propriété CSS text decoration. Léegi text decoration bi, xam na am na par exemple, xam ma leen line stroke comme nii, CSS line stroke, je pense c'est nii lañ koy bindee. Ok, ñu xool ba xam. Voilà, gis nga day def fii benn trait ci kawam. Léegi trait bi ni warul ñëw par défaut, dafa am benn condition bu mu war a xaar. Voilà, léegi noonu la ñuy def, dañ koy def ak benn condition moo xam wàccee nga fii. Ok, léegi ban condition la war a xaar? Bu nekkee to do bi dafa complète, mu daal afficher line stroke, bu complété wul mu bañ ko afficher. Léegi loolu naka lañ koy defee? Am na lu ñuy tuddee ternary operator. Par exemple single line, ci benn ligne la ñuy def suñu condition. Les conditions mooy lan? To do point is completed, is completed. Léegi bu nekkee c'est complet, ñu afficher li, sinon bul afficher dara. Comprendre ngeen? Par exemple condition moo nekk nii, bu nekkee to do bi c'est complet, maanaam jeex na, nag ma ajouter ligne bi, sinon nga bañ a afficher dara. Yaakaar naa leer na de. Ok, ñu xool. Voilà, léegi gis nga bës nañ terminé, mais ba tey doxul. Gis nga doxul, doxul. Voilà, terminé doxul. Léegi ñu xool la ma war nekk erreur bi. Voilà, li tamit c'est important booy def ñu xool ndax mu am ay erreur, ngay jàng ci erreur yi, loolu tamit c'est important. Léegi ñu xool ñun la moo war a nekk suñu erreur. Ok, Léegi complete to do moo nekk nii. Léegi tamit foog ñu am benn fonction boo xamante ni moom mooy changer état wu to do bi. Ok, léegi fonction yi mën nañ ko def inline fii nii. Voilà, ñu jàngaat suñ beneen événement. Beneen mooy ban événement? Mooy événement, comment on appelle ça, événement on click. Voilà, ba tey defaguñ ko. Léegi ñu def on click, on click égal. Léegi ñu def benn fonction. Léegi dañuy changer, dañ koy jox index bi anam sax. Ok, léegi ñu def complete to do. Léegi dañuy def index anam sax, index 0. Voilà, léegi index 0 par défaut, mais après dañuy récupérer index bi. Léegi nañ ko def index 0 pare ñu xool. Léegi ñu xool, gis nga léegi bii nii kon condition bi dem na, mais index bi mënul nekk 0 ak 1, dafa war nekk lu dynamique. Léegi moom la ñuy jëli fële. Voilà, ñu jëli ko, moo nekk nii, ñu passé en props. Waaw, indi nañ, moo nekk nii, index bi mu ngi nii. Léegi jox ko ko fii. Ok, ñu xaar ba xam lu muy indi. Gis ngeen mu ngi dox, kon li ñu bind mooy dox. Apprendre, gis nga mu ngi nii, mu ngi dox normal, gis nga. Voilà, léegi la moo si des, par exemple mu ngi def terminé. La moo si des mooy buñ bësee fii ñu mën a supprimer. Voilà, loolu tamit dañuy ajouté waat beneen clic fii nii, on click. Ok, dama leen on click simplement lu muy def, xaw ma leen ban on click, ñu récupérer valeur bi, on click non égal, damay def console log, bon clg clicked. Voilà, léegi moo leen on click bi, par exemple bu ma cliquer fii, gis nga suuf def na ko. Voilà, donc loolu lañ soxla. Léegi ba benn kii mos def mooy ñu mën a supprimer benn to do, maanaam benn tâche. Ok, donc pour ñu def loolu day ñëwaat fii, comme ni ñu déclaré variable yëpp, foog ñu déclarer tamit beneen variable boo xamante ni moom moo ñu permettre ñu mën a supprimer benn tâche. Léegi dama leen di les ku nekk mu jéem mu daat koy def. Léegi da ngay pause vidéo bi, nga daal di jéem nga def, boo comprendre nga recherche ci internet bi, après nga ñëw seetaan li des. Ok, donc damay def const remove to do. Yeneen comprendre bu baax, bu ngeen comprendre rek après bon ngeen pose seen question si forum bi. Voilà, donc damay récupérer waa to do yi comme fii nii, comprendre ngeen. Voilà, donc dama koy récupérer fii, const new to dos égal jox ma to do yëpp. Ok, léegi fii nag bu nekkee da ngay supprimer base données bi, fi nga koy defee, mais ñun duñ supprimer base données bi, mais dañuy utiliser rek benn fonction bu ñu naan splice, xam ne day jël index bu paree mu daat koy mu récupérer colonne yi fi nekkoon yëpp, mu xool colonne bi match ak index buñ ko jox, mu daat koy dindi si application bi. Ok, léegi ñu def loolu, ñu def new todos point splice, moo nekk nii. Léegi xool leen mu ni fan la ñuy commencer, ñu ni ko léegi ñu commencer index bi. Léegi delete count 1, voilà, commencer index bi nga daal supprimer benn. Léegi bu supprimer pare, foog tamit ñu mise à jour état bi, maanaam état bi dafa war a li fi nekkoon dafa war a deñ, mu nekk état bu bees. Bon, jum naa fii lu may binde, c'est normal. Léegi damay def set todos, ma jox ko new to do. Léegi on click bi supprimer, ban composant mooy def suppression bi? Mooy composant bii nii. Bon, bu nekkee application mag la nag, mën nga def ay composant yu bëri. Par exemple composant boo xam supprimer rek lay gérer, souvent noonu laay def, mais comme application bi c'est pas application mag, non amu jotu di ko def. Voilà, surtout tamit dama leen di jàngal bu baax ngeen comprendre. Donc damay def remove to do égal, ma jox ko remove to do bële. Voilà, léegi kañ lañ ko war a supprimer? Est-ce que day jekk ba saa supprimer boppam? Loolu mënu nekk. Comme ni ñu def fii nii, par exemple on click complete to do, c'est la même chose. Donc moom la ñuy def fii nii. Léegi dañuy appeler fonction remove to do. Xam nga index lay jël, gis nga index bi, léegi ñu jox ko index bi, ñu xool ndax mu ngi ñëw wala ñëwul. Léegi bi jeex na, mën nga def supprimer. Léegi comprendre ngeen, gis nga mu ngi fonctionner. Boo supprimer day dem. Léegi mën nañu ajouter to do, mën nañu supprimer, mën nañu wax tamit benn to do jeex na. Je pense loolu bokkoon na ci requirements yi nga xamante ni joxoon nañu ko fii, te lépp respecté nañ ko. Mu nekk lu am solo. Mu leen di wax bu baax, idée projet yi ñu joxe yëpp, Chaque jour mën ngeen ci dem ngeen xool benn boo xam intéressé leen, ngeen def ko. Je pense que comprendre ngeen bu baax. Leneen lu nga xam ne dama laa leen di wax mooy par exemple fonction bii nii ak kii bi nii, mën nga utiliser benn API ngeen def si benn bloc. Xaaral ma leen mu tuddati sax JSON placeholder, je pense, si je me trompe pas. Mu ngi nii. Léegi fii dalay jox benn API, mën nga jël API ba nga créer si dara. Voilà, moo nekk nii. Bu nekkee intéresse na leen tamit, bon, yaakaar naa suba, parce que fan yi dama bëgg def chaque jour ma def benn vidéo. Bu nekkee intéresse na leen naka la ñuy consommer API ak JavaScript wala React, ngeen wax ma ko si commentaire yi. Bu ko defee ma def ko beneen vidéo. Moo nekk nii, bii dalay jox API. Voilà, am na ay to do, gis nga. Léegi yéen lu ma leen di wax daal mooy ngeen dem foofu, ngeen jël API bi, ngeen consommer ko, ngeen tester bu baax, def ay recherche. Je pense comprendre ngeen bu baax. React librairie JavaScript la créée par Facebook boo xamante ni dalay permettre nga mën a développer système bu gaaw. Li ngeen gën a war a comprendre mooy JSX mooy lan? Mooy dañu jaxase XML ak JavaScript. Composant mooy nekk benn pièce de code boo xamante ni mën nañ ko modifier si différentes applications wala différents projets. Ok, léegi lu si gën a am solo tamit, state ak props. Ñoom ñaar ñëpp variable la, mais buñ waxee state mooy local. Par exemple composant bu mu nekk boobu lay changer. Bu nekkee nag props, mën nañ ko passer. Par exemple jógee composant bi comme fii, ana composant mère bi, comme fii props la bi. Par exemple fii la jógee, par exemple to do props la, fii la jógee dem fii, gis nga ñëw na nii. Léegi bu nekkee state par exemple, xam nga leen state bi, state benn mu ngi nii fii nii. Par exemple lu mu mën a changer rek mooy to do bi nii, waaye mënul changer to do bi nekk fii. Comprendre ngeen bu baax. Léegi loolu moo gënoon nekk loo xamante ni war ngeen ko gën a comprendre, parce que React framework bu may conseil, bu librairie bu may conseillé la, surtout bu nekkee débutant, parce que da ngay pratiquer JavaScript lu bëree bëree bëri. Voilà, donc jàng leen base yi ngeen def ko. Bu nekkee vidéo bi intéresse na leen, ba ngeen tamit yeneen vidéo yu mel nii, ngeen def ko si commentaire yi, di leen si ñëw incha Allah. Ñi ngi xaar tamit tout ce qui est suggestion ak tamit lépp loo xam mën ngeen ñu ko yokk ci xam-xam. Merci, ba beneen yoon si beneen formation.